Waaw, xam nga temps moom du xaar kenn, temps bi rek la moo tax te sëriñ bi ci kanam day ñëw. Waaye incha Allah bu ñuy ziyaare sëñ bi danañ ko joxaat moom durant ziyaare bi muy yëkkati incha Allah. Kon nag mbokk yi, sëriñ Moutala Amar mii duñ ko présenté kenn, moom ak Cheikh mu Moutala lu yàgg, sëriñ Oustaz Ndong noonu. Kon dañuy jël kàddu gi sëriñ Seexuna Mbàkke suñu jëwriñ ci pàkk bi ca Cheikh Mouhamadou Boussa Diang ba ci Cheikh Mouhamadou Moutala, mu yëkkate ay kàddu ubbil jàmbaar yi. Bu ko defee nag ñu doog jàmbaar yi way liggéey bi. Kon ne kan sëñ bi bisimilah. Waaw, sëñ Oustaz bisimilah. Ñu may ñu fii li tuuti, bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأميين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم الحكيم. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balwaq, di leen balaq, di jiital ci nuyoo bi kilifa gi ngeen doon xaar, muy sunu kilifa nun ñëpp, di seen jawrin, muy sëriñ Maam Mor Mbàkke mi nu àndal, moom Cheikh Mouhamadul Mourtala Mbàkke mu Xaadimu Rasuul, ak mbooleem mbokkam yi mu àndal. Xam naa suñ ci tuddee sëriñ Moussa Mbàkke mi nekk ci kaw te ngeen xam ko yéen ñëpp. Liggéey bi yaakaar naa ba muy door moo yéen a ko doorandoo ak sëñ Mourtala ak rakkam sëriñ maam Cheikh Mbàkke, maam Cheikh Anta mi mu yebalan pour mu jiite leen. Waaye ñuy nuyu itam nag sunu kilifa gi ci kaw, muy sëriñ Sidi Mbàkke moom sëñ Abdou Borom dër bi mu Xaadim Rasul, ak mboolem kilifa yi fi teew, di ay doomi seex wala ñu di ay Mbàkke Mbàkke. Waaye nu ngi nuyu nag sunu kilifa, sunu xarit, sunu wëllëre, muy sëriñ Seexuna Mbàkke mii toog, di jàmbaar lool ci liggéeyub sëriñ Tuubaa bi. Comme ni ko sëriñ Mamor faral di waxe ne ko mbir mi la ciy boole du deret, waaye pos-pos la. Moom pos-pos a ko boole ci sëñ Tuubaa ginnaaw bi deret ji jàllee. Pos-pos boobu nag moom la ànde ak yéen, kenn mënu koo xàmmee ak yéen ci ak taalibe. Kon sëñ Seexuna, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar, di la ñaanal Yàlla taxawu la, may la wér, kàttanal la. Di nuyu sunu wëllëre, sunu xarit, di jàmbaar, nekk ci wetam, di ko jàppale ci xelam, di ko jàppale ci dooleem, muy sëriñ Daam Lay. Sëñ Daam, képp ku xam Rimini, xam liggéeyub sëñ Tuubaa bi, xam lim ciy daj, mu jaral ko lu ne, jaral ko sax ba bakkanam, loolu moom ñépp mën nañ koo seere. Kon sëñ Daam, pos-pos bi nga ànde ak taalibe yi ak bëgg sëñ Tuubaa gi nga ànd ak ñoom, yàlla na sëriñ Tuubaa taxaw ba la nga ca yéene lépp nga teg sa loxo. Noo ngi nuyu itam nag ki nga xam ne mooy njiitul kuréel bi, di njiitul waa daayira bi, di njiitul kër sëñ Tuubaa gi, muy sunu xarit sëriñ Seex Kànji, ci yar bi ak dal gi, yaru lool, dal lool, amuk taalibe lool. Nga xam ne li naan al isaara day def lu bari ci doomu aadama. Doomu aadama bi soo ñëwee toog xool ko rek ni mu mel, caractère am rek moo lay jàngal lu bari. Sëñ Seex nag soo toogee ak moom rek caractère am da lay jàngal ak taalibe. Kon yal na Yàlla def nga yàgg a jiite mbooloo mi ba la nga ca ut ci Sëriñ Touba, lan la wóoloo nga yeggale ko fa mu jëm te nga ànd kook ñoom. Di nuyu itam nag sunu kilifa, comme ni ko sëñ Daam waxe léegi, muy sëriñ Mara Touré mii. Damay faral di wax ne sëñ Mara fi mu bokk, waajuram, maamam liggéeyal sëriñ Touba ba làq ngërëm, mu nekk ci waaru sëñ Touba yi ba mu nekkee gone ba léegi te tekkiwul laxasaayam.
Ànd ak Seex Murtada ci ay fon ay commencé fii ci réew mi ba gisatu Serigne Mourtala laxasaatan ndiggam, ànd ak Serigne Mamor, nekk ci kanamam, nekk ci ginnaawam, nekk ci wetam, nga xam ne lépp loo xam ne sëñ baa ngi cay sóobu da cay ànd ak moom. Te nun ñi jege sëñ bi xam nañ ci dara. Kon sëñ Mara, yàlla na yàlla yàggal ak sëñ bi, yàggal la ak taalibe yi, te yàlla taxawu la. Di nuyu itam sunu jawrin di sunu xarit muy sëñ Mbaye Guèye si la. Yéen ñëpp xam ngeen ko, journal sëñ Touba. Sëñ bi jaral na ko lu ne. Léegi rek la ko sëñ Mourtala Amar di tooñ ne ba ma gisati ku jox sëñ Mbay am micro naan ku waxal ci sëñ Touba. Dégg na ci dimension bëggu sëriñ Touba am ak fi mu teg sëñ bi, mënta wax ñaari baat ci sëriñ Touba te jooyu. Brescia rek firnde la ci, muy nettali benn historique boo xam ni dëppoo ak bis bi nekkan Brescia bi ñuy jël sëñ Touba Daaru Marnaan, waaye bi mu koy nettali sëñ Moussa am sëñ Mourtala yeggalit ko ndax ay jooy. Ñu nekkati ci kaar bi ñëw, ñu di ko defal benn interview, mais mënu koo yeggale ndax ak ay jooy ngir bëgg sëñ Touba. Kon yàlla na yàlla kattanal, yàlla na yàlla taxawal gàllankoor yi yépp, yàlla ko sunu borom teggi ba ni nga bëgg a liggéey sëñ Touba nga liggéeyal ko fa. Waaye ñuy nag sunu kilifa muy Seex Mourtala Amar miy toog, yéen ñépp ngeen xam ko. Seex Mourtala Amar day doomi xoli sëñ Mourtala, mook sëñ Mamor ñoo yem dimension ci sëñ Mourtala. Sëñ Mamor sax da koy wax, fekke naa ay yoon sëñ Mamor dem màggalu gàdd yel gi nga xam ne tey mooy xalifaab gàdd yel, sëñ Mamor seere fa ci moom seere soo xam ne doy na sëkk ci kuy ut ngërëmal sëñ Touba, doy na sëkk ci kuy ut ngërëmal yàlla. Xamul lu sëñ Mourtala, cër yépp suñ daje woon cërëb sëñ Mourtala moo ko gënal. Sëñ Mourtala lañ ko tudde, sëñ Mourtala ko toqi, moo ko yar, lu nekk ci moom sëñ Mourtala ko ci def. Waaye yàlla dimbali ko nag ba fu doomi soxna yi jaar mu jaar fa, lu doomi soxna yi am mu am ko, mu nekk ci biiri bokkam, jàpp leen ànd ak ñoom ba sunu borom def tey mooy xalifaab gàdd yel. Yaakaar naa ne ku yokkut da ngaa wàññi. Ku ñëw màggalu gàdd yel xam ne sëñ Mourtala fi mu yóbbu dimension gàdd yel, ku xam gàdd yel mosu faa yegg. Nun ñi fa dem xam nañ ko. Sëñ Mbaye ngi nii. Kon yal na yàlla yàggal xilaafa gi, yal na la yàlla taxaw la nga yéene dëkk ba, yéene ko askan wa, yéene ko saw askan, yal na ko sëñ Tuubaa taxaw defal la ko ci barkeb sa sëriñ Cheikh Mahamadul Mourtada. Sëñ Mourtala nag damay faral di wax ne su toogee ñi xam sëñ Mourtala ñépp dañuy indiwaat sëñ Mourtala seeni bët. Lum la wax du leen dama koo fekk ñu bind ko, du leen ni dama ko nettali, dala naan maa toog sëñ Mourtala ne ma, wala sëñ Mourtala ma wax ba noppi mu ne ma leeralal ma nangam. Loola nag sëñ Massamba ko doon defal sëñ Touba, tomb ba noppi ne ko Massamba leeral ko fere yi, daal di jóg fatu. Yaakaar naa ku mën a leeral waxi doomi sëñ Touba ak la muy dëxañ ca biir, kooku dañ la koo fàggul. Kon moom lu mu leen wax ci sëñ Mourtala rek, jàpp leen ne loolu moo ko fekkeel boppam te sëñ Mourtala ko wax. Nii tërale waxtaan wi nag, ndax jëkkanteeg waxtu wi, di nuy mbokki taalibe yépp nag ak soxna yeeg ñépp. Dañuy def ndax su nee nan waxtaan ci diw, li nuy xaar mooy nga naan diw fii la juddoo, diw keey waajuram, diw keey nangam, diw keey nangam. Wala fi dana wax ne waxtaan ci nit ku baax ñetti tomb, ñetti jiim la: juddoom, jikkoom, jëfam. Juddu bi moom su ne sëñ Mourtala, ku ne xam na fu mu bokk. Sëñ Mourtala mooy Sénégal, ndax mooy Kokki, mooy Maxtaar Ndumbe, mooy Maaram. Maxtaar Ndumbe ku baax Sénégal moo la meññ. Loolu yaakaar naa dinañ ci ñëw. Beneen bi mooy jëfam, jikkoom. Sëñ Mourtala dinañ dikkal ci ay jikkoom. Beneen bi mooy jëfam, li mu def. Yaakaar naa ne ku xool Rimini tey, suñu yeman Rimini ñibbi, li sëñ Mourtala réalisé ci àdduna doy na sëkk. Su ko yàlla fayee fa mu nekk, ay bokkam dinañ ko ñee. Àll bu mel nii ab tubaab moom ko, nga tàggat ay taalibe ñu gëm Sëriñ Tuuba, ñu immigré ngir seenu njaboot, ñëw ci réewum tubaab yi, fàttewuñu Xaadimu Rasuul, booloo nekk benn, nga fekk leen fi ne leen ah ànd leen. Wax la ñaari ay yu gàtt Yoo xam ni mën nga cee fanaan di waxtaan ba bët set te du jeex. Innamal mu'minuuna ixwa, ngeen xam ne kon yéen ñépp ay mbokk ngeen, xàjjit ca kenn. Waaye mu ne lay defar mbokk nag, faslihu bayna axwaykum, fexe leen nag rafetal mbokk gi. Kenn ku ne sol saw daal uti sa morom, saafonteeg moom, te loolu la Sëñ Tuubaa bëgg cib taalibe. Loolu su amee ba noppi mu ne waxtasimu bi hablillahi jamian, yéen ñépp mooy leen ci buumug Yàlla gi, téye ko. Mu teg ca nag lu doy, wala tafarraqu, bu leen tàqalikoo mukk, ndax su ngeen tàqalikoo saytaane am ciw yoon. Noona ngeen def àndandoo, boole seeni xalaat ak seen man-man ak seen lépp, ba wutal Sëñ Tuubaa barab bii. Yaakaar naa barab bi histoire am tey, sëñ Maam Mor mën naa taxaw fii ne barab bi la ma Sëñ Tuubaa jëkk a sagale ci Europe, ma dox ak sama tànk ubbil ko Sëriñ Tuubaa. Te loolu mënatu am ci àdduna ci ndigalu Sëriñ Tuubaa. Sëñ Seexu naa ngi nii, ba mu indee kayit yi dañ ko ne nan woo Maam Mor, mu ñëw, mu wax ak moom ak sëñ Mourtala, la mu wax ak moom, sëñ Maam Mor fanaan si fii, inauguré leen barab bi, ñaanal leen barab ba barkeel nag. Benn barab ëpp ko ci Italie, genn kër sëñ Tuubaa gënu koo barkeel ci Italie, ndax lii nu fi réalisé, waa tool baa ngi fi, dinañ ko leeral. Yaakaar naa sëñ Amar maa ngi def ci benn direct léegi ak sëñ Daam, ñu di ko leeral. Kon loolu su leen ko Yàlla dimbalee, su leen Yàlla dimbalee loolu, ñu toog ak ñoo xam ne sëñ Mourtala leen tàggat, nan waxtaani sëñ Mourtala, li mu nu defal, li mu nu bàyyil, nan lan ko war a téyee, nan lan ko war a jàppe, nan lan ci war a ànde ba mën cee jariñu àdduna ak àllaaxira. Kon pour bañ a guddal, damay jox sëñ Seexuna mu dalal ay ganam ci benn tomb bu gàtt, mu daal di may waxtaanal historique gu sëñ Mourtala, ni mu ñëw woon ci réew mi, nin ko fekkee woon ñoom, ni mu leen fekkee woon, nan ànde woon ak ñoom, ak lam leen digal, lam leen junjën ba jural lii tey. Kon sëñ Seexuna, dama lay jox kàddu gi nga waxtaan ak mbokk yi ci tomb boobu rek balaa sëñ Mourtala commencé waxtaan wi.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi nag Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi fi nekkal Seexuna Ahmad Bamba, di ko ñaanal suñ Borom guddal aw fanam ca yàggal ko ba boolem li mu mébét mu àggale ko ci ñu ànd ko ak moom. Di ñaanal sunu jëwriñ ji nga xam ni tey moo nekk sunu gan, muy Sëriñ Maam Mor Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada, sunu Borom guddal aw fanam ca wéral ko. Di nuyu itam rakkam yi nga xam ni ñoom la àndal, ce bu nu ci jiitalee ki nga xam ni moom mooma bokk lépp, ca moom mu bokk ci nun, muy Sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke moom Sëriñ Abdullahi borom dër bi, di koo xam ni bi mu wàccee ci réew mi fii la wàccoon ci Rimini. Booba ba léegi lépp loo xam ni dañ koy def ci Rimini, Sëriñ Sidi dana dagg ay yitteem, jóge Bergamo ñëw ànd ko ak nun ba yitte jooja jeex, mu door a delluwaat ci ay yitteem. Kon Sëriñ Sidi ñu ngi koy ñaanal, di ñaan Yàlla sun Borom yàggal ab taxawaayam. Bu ñu nuyoo Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Mourtada, nuyu rakkam ji ci kaw muy Sëriñ Moussa Mbacké ak Sëriñ Maam Cheikh Anta, dana doy sëkk, ak Soxna Assu Mbacké di seenub jigéen ñu ànd ak moom. Daanaka lim gi du ko jar, ndax Sëriñ Oustaz Ndong tudd na mboolem ñi nga xam ni ñooy jëwriñu liggéey bi, tudd Sëriñ Mor Touré mi ci sama wet, Sëñ Mourtala Amar moom ni ñu ko waxee rek, li Sëriñ Oustaz Ndong sàkku ci nun mooy Sëriñ Mourtala Mbacke liggéey bi fi ma ko tàmbalee woon ak ni mu doon doxee ba mu agsi fii. Yaakaar naa ne su ma ko laajee, laaj ma ko, fekk ma feggoo ak Sëriñ Mor Touré mii toog, danaa ci sawar, ndax lu may wax lu ne Maa ngi moom mi ñoo ko àndoon, muy sëñ Mor Touré. Sëñ Mourtala, damay wax ni mi ngi fi wàcc ci weeru mois de mai, bisub talaata, wàcc Rome. Booba sëriñ Mor Touré mii moo fa ne. Maa ngi moom ak Moustapha Mbàkkeem sëñ Bousso bi ak Lamine Bousso ak ñañu àndal ak Oustaz Baro ñoo ko teertu ca aéroport ba, ànd ak moom ñëw andi ko ca hôtel ba. Sëñ Mourtala Amar mii bokk ci ñi nga xam ni ñoo ak sëriñ bi ñoo àndoon, ak sëriñ Xaasim Mbàkke, sëriñ Bousso Mbàkke.
Waaw mbokk yi, lillahi wa rasuli, nekk ci barabub sëriñ Touba boo xam ne doomi sëriñ Touba moo la ko diggal, ñu jógewaat ci ñoom ñoo xam ne moo leen yar, ñu toogaat fii di wax ci bis bi, ngay total ay kàddu, nañ ko moytu. Mooy la sëriñ ba waxoon sëñ Masamba rek ca njaareem ci yëkkati xasida ngay rotal ay kàddu, lam ci waxoon dégg nañ ko. Sëñ Seexuna wax ji muy wax njariñ la, lillahi wa rasul. Yéen ñi ci couloir bi nag dañoo wax ni yéen ñi ci werandaayu ak couloir bi, yéen ñi taxaw yéen a yor coow li, ku leen ko jiñ lànk leen, ñëw leen ci biir ngeen toog lillahi wa rasul yi, ngeen may ñu déglu ngir jëmmi Yàlla. Sëñ bismillah.
Waaw, noonu ma ko waxee rek, sëriñ Mourtala Amar mi ci ñi mu àndaloon ci la bokk, ak sëriñ Xaasim Mbàkke doomam, sëriñ Daam Mati Surang, sëriñ Busoobe Mbàkke ak Alaaji Yaade Jóob, Fàllu Jóob doomam a ngi ci jotaay bi, ak maneen mbooloo mu takku nag. Bi mu ñëwee def na 2 fan Rome, talaata ak àllarba, jóge fa dem Livorno, mooy Toscane gii tey, am fa 2 fan, alxemes ak ajjuma. Booba Italie gépp benn barab lañ fi am, muy magasin boo xam ne dañu ko abal ñu di fa julli ajjuma ca Livorno. Maam Mor Bousso di fa jiite. Sëriñ bi kera fa la jiite ajjuma. Ba mu ñëwee, sëñ Mourtala Amar mi mooy seere soxna sañu luye woon ca biir këram, am ca móodiye ko toj witirinam. Soxna sa ñëw wax ko Mourtala Amar, ñoom ñi ñu wax ko sëriñ bi. Sëriñ bi nañ ko wool kooku def loolu. Kooku bañ ko woo, mu am kersa ak ñëw wuy si sëñ bi. Ñu wax ko sëñ bi, sëñ bi dafa làbb poosam ni na soxna si wax vitrine bi li muy jar ñu fay ko ko, ndax buñ ko ko fayut bu ëllëgee kii, bu ëllëgee fu soxna si mën a ne fa la koy fekk fay ko ko. Loolu sëriñ bi moo ko def ca Livorno. Fa la waxee sëñ Mourtala Amar ñoom ñii ni leen ne ngeen woo mbooloo mi, ca bu ñëwee ngeen wax ak ñoom ni leen nañ fi wut barab, nañu wut ay barab yoo xam ni dañ fay jaamu Yàlla, di fa xamlu, di fa xamle. Ñi fa war a mottali seen xam-xam mottali ko fa, doom yi fiy juddoo ñu jàngal leen ca yar leen. Loolu la ñu sëriñ bi wax ca Livorno, am fa 2 fan. Jóge fa dem Touba Milano, am fa 2 fan, samedi ak dimanche, lépp dama ko bindoon. Jóge fa dem Brescia, def fa altine ak talaata. Jóge fa dem Napoli, am fa 2 fan. Jóge fa dem Bari, am fa 2 fan. Jóge fa dem Catania, am fa 2 fan. Jóge fa dem Cagliari. Cagliari la jóge wàcc Forlì gii ñu gàttandu ko, mu ñëw ci Touba Rimini gii, am ak noonu 2 fan. Ñu jëlal ko ab kaar yóbbu ko Touba Janawa, muy 10 dëkk fa la tukki ba waroon a jeexe. Sëriñ tàkko doomam ñaanal ñaan ko mu àgg Torino. Kon sëriñ Mourtala bi mu fi daataa jóge bàyyi na fi juróom yaari këri sëriñ Touba. Kër gii moo ko juróom ñaareel, muy këru Rimini, Touba Rimini. Bi mu fi jógee ak léegi, sëriñ Mamor Mbakke mi mu fi bàyyi, ni mu yokke liggéey ba ca Sénégal muy Al Azhar, yokkee na université ba, ni la yokkee liggéey yii nga xam ni ànd ko taalibe sëriñ Touba yi ba tey ñoo ngi ci 10 këri sëriñ Touba ak ñeent. Jàpp nañ ni am na geneen kër gu ci dolliku goo xam ne sëriñ bu ubbeeku ko. Bokkul nag ak kër yi nga xam ni ay daara la yu ñu ubbi luyee ko taalibe yi di fa daje di fa def daayira. Loolu moom dëkk boo dem am na ñu di fa daje samedi ak dimanche, di fa jàng alquran ak di fa jàng xasida, di fa def Seen mboolem xew-xew yi nga xam ni mooy xewe Sénégal. Kon ñi ngi ñaanal Cheikh Mamadou Mourtala, sun borom guddal fanam, sun borom yokk ay leeram, sun borom yokk leer Cheikh Mouhamadul Mourtada, sëñ Maam Moor mi fi ne, sun borom guddal aw fanam ci barkeb Serigne Touba. Ñi ngi dalal nag gan ñi ñëpp ci Touba Rimini. Rimini moom, Serigne Mourtala Amar, ñi fi ne di ay taalibe ñëpp benn lañ. Ni ko Serigne Mourtala diglee woon, ñu ni ko kër sëñ Touba, mu ni kërug lislaam, loolu mooy dox ci fii. Léegi laa la nuyoole ak Mouhamadou Jànq, nga daal di koy xam, wax ko ay bokkam. Loolu li la ko may mooy yàgg ànd ak Cheikh Mouhamadul Mourtada ba xam Sénégal, xam réew mi, ba ku la wax aw santam nga xam fa mu dëkk. Ndax ci saasa da ko wax ni ko waa Kawlax, waaye nag waa Jolof, ndax fa nga bàyyi ko. Mu ne ko, mu ne la daara laa dëkk, Kawlax dama faa dem. Kon loolu xama tax nga wax ko. Kon fii murit bi ak xaadir bi ak tiijaan bi ak laayeen bi ñoo bokk barab bii nga xam ne mooy barabu lislaam. Ñépp di fi sox, ñépp di fab seenu ñàq di ci def lépp loo xam ne laaj nañ ko fi. Kenn ku ne da ngay yàkkamti mu dugg sam nopp ba nga def jëf ja, ba teg ci loo xam ni du bokk ak la ñuy laaj. Kon sëriñ bi, ñi ngi leen koy seereel, sëriñ Mourtala Amar, yow mi nga xam ne yaa ànd ak sëriñ bi, nga xamal ko ni ko fii daal lépp lu fiy digle ña nga ca, lu muy tere nag ñaanuñu Yàlla jege ko. Nun noonu la ñuy doxe. Taalibe yépp benn lañ, ñi fi nekk ñëpp ay jullit lañ, ñëpp a bokk lépp, lu xew rek ñoo koy bokk. Wax nañ ko ko léegi ca hôtel ba, ni ko lépp lu fi xew, bokki jullit yi fi nekk yépp ñoo ciy bokk ba loola faju niñ ko bëgg. Kon ñi ngi nuyu mbooloo mi yépp, di nuyu nag taalibe yi fi teew yépp ci bis bi tax leen fee teew, ci bis bi di bisub Sëriñ Touba. Di dolli itam xele yi nga xam ni ko sëñ Mor Touré waxe, sunuy doom lañ ci, ñu ngi ci sunu biir, ñu gën a topp ci seen baay yi fi ne, seen nijaay yi fi ne, seen mag yi fi ne, ànd ak ñoom ci liggéey bi ba ñuy mën a téye liggéey bi. Loolu nag lu wér lañ ci am, ndigal lañ ci am, ndax loolu la nu sëñ bi wax léegi. Amar Babu fekk na bi nu ko sëñ bi wax léegi ak sëñ Daam lay, nañu gën a góorgóorlu ci gën a liggéey ca topp ci mag ñi. Kon am ngeen jaajëf ci taxawaay bu rafet bii nga xam ni moom ngeen taxaw, waaye noonu rek la. Kon wax ji du jar guddal, ndax li ëpp ci li ñu war a wax suba lay doon ca barab ba. Kon tey ci kanam ñu ngi séentu sëriñ bi, départ la sax, mi ngi ñëw. Waaw, bu ñëwee ñu siyaare, wéyal programme bi ba ca kanam. Bu subaa it niñ ko diglee rek, ku xëy nun ñëpp nañ wuti feeraa ba. Ñi mën a jàng alquran dem ca alquran ja, ñi mën a jàng xasida jàng xasida, ñi mën a yor seen kurus di tudd Yàlla ñu def ko, ndax bis bi bisu Sëriñ Tuubaa la. Kon nañ ko dundal ba dara du fa manqué, ñu yendoo ko ba sëriñ bi ñaanal nu, kenn ku ne mën a delluwaat ci ab liggéeyam. Kon loolu rek moo doon wax ji, du jar guddal, waaye ñu ngi nuyu ñëpp nag, di sant ñëpp, di nuyu sëñ Aliou Tànn mi nga xam ni mooy imam bi moo nu jiite léegi. Waaw, di ko ñaanal moom it Yàlla na suñu borom guddal aw fanam, ab taxawaayam rafet na lool. Waaw, di nuyu sëñ Mara Touré, sëñ Baye Guèye Sil, noonu ko Oustaz Ndong waxe, muy jàmbaar joo xam ni ca waxtu wu sëriñ bi jógee mu jóg, waxtu wu sëriñ bi jógee rek mu jóg, ci leeral ak wax lu baax ak lambu alalam di joxe addiye ak foo tudde sëriñ bi mu tàggoog sagoom. Kon loolu mooy li am, waaye loolu rek mooy li am solo. Kon ñu ngi koy ñaanal moom itam, sunu boroom defal ko ak wér, defal ko kàttan, ndax démb rek wax na ne rakkam jum bokkal lépp dafa accidenté ba damm damm nday damm damm yu metti. Xam naa loolu moo waral tey ji sax, wax dëgg Yàlla mu yéeme lool, waaye nag Yàlla na ko Yàlla delloowaat moom itam kookee ci ak wér. Waaw, sa mag bu jigéen, waaw, sa mag bu jigéen, waaw, démb rek la ko wax. Waaw, ca fan yee rek Magam bu góor it moo wàccoon ab liggéey. Ñi ngi la koy jaale ci mboolem turu mbooloo mi, di ko bokk ak yow, di la ñaanal suñu borom defal la ak wér ca njaboot gi ñu fi bàyyi, suñu borom taxawu leen ci barke Maam Thierno Birahim. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna, kàddu yi am na solo lool. Yaakaar naa ne histoire wu sëñ bi ni nga ko indee leer na ci bopp gone yi nga xam ne dañoo bëgg rek ñëw, te loolu da leen a war a leer. Xam naa ni ñuy def rek, dañuy jëkkanteeg waxtu rek balaa.